Nuyu nañ leen mbokk yi, seen toppkaa dikkati na. Toppkaay rek càmbar ko ba mu gën a leer, indil leen ko. Waaye tamit lépp loo xam ne ñaawteef la wala loo xam ne ab loo xam ne rek dañ ko teg doomi aadama, ñu indi ko pour rek xool nan lañ ko jàngatee. Waaye kenn ku nekk wax ci xalaatam, comme que toppkaa rek la ñu wax, ñi koy indil Sénégalais yi, waaye tamit di ko indil ñëpp ñi nga xam ne ñoo féetoo ci diaspora bi, waaye ñëpp ñi nga xam ne rek dañuy bàyyi xel baatu xol bi Dakar Live TV. Suñu toppkaa tey nag dañuy dem foofee ca France, jël avion rek dem France. Waaye nag cas bi ay Sénégalais la, fii lañ jógee dem France, dem daan seen doole. Mu nekk ñaari xale yu góor yoo xam ne ay amis d'enfance lañ, yàgg nañ trop depuis xale ba tey ñooy ànd. Kenn ki mu ngi tudd Olivier, ka ca topp tudd Adama Koundoul. Ñoom ñaar nag nekk foofu France, dëkk wala nekk ay dëkkandoo, mun nañ jàppe loolu, waaye sorewuñ ñoom ñaar. Ñu nekk foofu nag di liggéey. Waaye ki nga xam ne mooy Adama Koundoul moom dafa jot a amoon foofu ab coro tubaab ba dem ba takk ko. Ñoom ñaar dañ doon génn comme ñu comprendre ab coro. Bañ demee nag ba génn, mujj gi say dox seen diggante, mu takk ko, mu takk ki nga xam ne mooy tubaab boobu di Émilie. Moo Émilie nag ba ñu sëyee, ñuy ay coow commencé am, ndax ñëpp xam nañ ne sëy du neex tout le temps, ndax souvent day am coow, rawatina foofee ci bitim réew, ndax xam nañ ne sëy du yomb. Adama nag ba muy jotee ki nga xam ne mooy Émilie, tout le temps ñuy nekk di am ay problème ci kër gi. Waaye loolu yëpp Olivier da ko doon yëg. Olivier nag comme xarit la ci Adama Koundoul, mu ne ko: "Adama, a tee ngaa ñëw dem sama kër ba jàmm am, moo gën tout le temps ngay nekk di xuloo ak Émilie. Man ma arrangé ko le temps ñu xool après nan ngay delluwaat lee te si li nga xam ne mooy sa kër." Adama na ko: "Amul benn problème, garaawul, léegi man dinaa la bàyyi nga gérer cas boobu noonu." Comme Adama, Olivier xaritam la te ñoom ñaar yàgg nañ depuis xale, Adama nangul ko loolu, dem nekk kër Olivier le temps Olivier di wax ak ki nga xam ne mooy tubaab boobu di Émilie, nekk soxna Adama Koundoul. Ndekete Olivier moom ci suuf, d'après les informations yi, moom saa yu tàggoo ki nga xam ne mooy Adama liggéey, day dem nekk kër Olivier, dem fanaani fa wala nekk ak moom di siñ seen mari ŋàññi, moom mi nga xam ne ami d'enfance su Adama Koundoul la, te da ko waxoon na ko dinaa régler cas bi, ngeen juboo mun a delluwaat si li nga xam ne mooy seen sëy. Léegi nag Adama xaw a am ñaaw njortu si ñoom ñaar, ci diggante Olivier ak Émilie. Saa su nekk rek bu ko Olivier tàggoo, ndekete mu nga dem ci Émilie di sëñ mari ŋàññam. Adama nag waxu ci dara, moom tamit mu toog toogam rek. Benn bés nag mu ne Olivier: "Man kat damay dellu kër ga, man dinaa dem léegi ci soxna si nekk foofu noonu, man après naa xool nan laa koy gérer." Léegi nag moom ba mu demee foofu noonu, moom da doon fanaan ci salle bi, d'après information yi ñu jot a suñu yi ñu jot a jox. Léegi ba mu demee di fanaan ci salle bi, tout le temps day bàyyi xel ki nga xam ne moo nekk soxnaam boobu noonu, waaye di bàyyi xel ki nga xam ne mooy xaritam bi di ami d'enfance am, di moroomu sénégalais di Olivier. Benn jour nag ki nga xam ne moo nekk Émilie, nekk soxnaam, teg téléphone am dem ci toilette bi. Léegi ba mu tegee téléphone am, Adama moom profité xool téléphone Émilie, li ñu naan qui cherche trouve, d'après comme ni ko tubaab bi di expliquer rek. Léegi ba mu xoolee téléphone am, te am na droit xool téléphone soxnaam, su ma juumul. Léegi ba mu xoolee téléphone yi nag, léegi si la gis ay vidéo yoo xam ne Adama, ci la gis ay vidéo yoo xam ne ki nga xam ne moo nekk Olivier di xaritam ak ki nga xam ne mooy soxnaam di Émilie dañ koy envoyé ay vidéo yu ñaaw yu bon, yoo xam ne ay vidéo la mais en même temps ay photo, mun nañ jàpp daal ay sextape la. Moom léegi moom ba mu gisee vidéo yi, gis affaire bi, affaire bi métti ko lool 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 lool. La fait jabaram bi nga xam ne moom la takk foofee ca France, mu trahir ko, ànd ak meilleur ami d'enfance am. Mbir mi nag xam naa ni absolutu ko, xam nga seytaane dafa bëri doole. Ki nga xam ne nag mooy Adama Koundoul mujj a jël ay paaka jam ko ki nga xam ne moo nekk soxnaam boobu di Émilie, ba Émilie mujj a ñàkk li nga xam ne mooy bakkanam. Bu ngeen xoolee affaire yi, ñu ngi noonu, information yi nga xam ne sax jot nañ ko véhiculer ci yenn presse en ligne français, waaye tamit ci yenn média français yi ñu ngi koy waxtaanee, parce que sénégalais boobu noonu lim jot a dund ak li nga xam ne mooy jabaram, te lépp mu ngi tàmbalee ci benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar ay amis d'enfance lañ, jógee fii Sénégal dem foofee ca France. Léegi nag cas bi, comme ni ma leen ko waxee rek, ba mu gisee vidéo yi, gis photo yi, affaire bi métti ko lool, ay photo yi ñaaw sax d'après information yi, yoo xam ne des nay matay gis sa soxna def loolu, waaye tamit sa xarit boo xam ne moom nga yaakaar te sa meilleur ami la, te loo jaaxle, loo lu la am lu la diis rek nga dem yëgal ko ko, xool nu mu si jàppee. Ndekete Olivier moom mu ngi ci suuf rek di marquage à la culotte ki nga xam ne mooy soxna Adama Koundoul boobu noonu. Léegi nag Adama far yàlla mu rey li nga xam ne mooy soxnaam, ginnaaw ba mu ko jëmee ay paaka, Émilie mujj a ñàkk bakkanam. D'après sax ñu ngi wax ne daf ko jëm ay paaka, waaye Adama moom dafa mujj a dem li nga xam ne moo nekk ci police bi, xam le daal ne man def naa ab jéyee. Police laaj ko na ko loo def, lu xew, mun leen dama rey sama jabar. Après Adama si lañ ko téye foofee ca police, waaye ñu ngi wax si information sax ne mujj nañ ko jàllale. Soxnaam boobu nag Émilie, ay atam mu ngi tolloon ci 34 ans. Adama moom nekk doomu Sénégal, te mbir mi mi ngi tàmbalee ci li nga xam ne moo nekk benn xaritam rek, Olivier, boo xam ne dafa waroon a dem jubale jabaram ak ki nga xam ne moo nekk Adama pour ñu juboo. Ndekete moom dafa dem ci suuf di ànd ak li nga xam ne mooy jabaru Adama Koundoul boobu noonu di Émilie, nekk ci suuf di defante loo xam ne des nay mat a gis, waaye tamit des nay dégg ci nopp. Adama nag loolu tamit topp ba naqar gi bëri ci xolam, xam naa ndeysaan mu lor loraale jabaram, parce que Fu mu ne nii ñu ngi wax ne dañ ko téye te dañ ko jàllale ca kaso ba foofe ca France. Léegi nag comme topp kaa la ñuy wax nag, ñun dañ ciy ubbi enquête, xool nan lañ mën a jot famille bi, nan lañ mën a jot ku jege ki nga xam ne mooy Adama Koundoul.
Lay déglu.
Waaw, sama seex bi Aada.
Waaw.
Man ay 3 heures du matin dama sama cousine bi doon woo.
Waaw.
Mais jotuma quoi, parce que man su may nelaw damay def sama téléphone silencieux.
Waaw.
Mu woo ma ko normal ba sonn jotuma.
Waaw.
Après mu woo ma wax ba sonn jotuma.
Waaw.
Léegi sama xaritu benn bakkan moo mujj yu yónni rakam ay 6 heures du matin, mu ñëw fekk ma ci lal bi ma tëdd, mu ne ma: "Awa." Ma ne ko naam. Mu ne ma: "Yow Awa, nee na nga taal sa connexion." Ma xool, ma ne ko: "Man sama connexion fay lan la?" Mu ne nee na Nafi am na lum la envoyé. Balaa maa xool téléphone Nafi, kii wu Aada laa njëkk a xool, WhatsApp bu Aada, ma gis vidéo yi ma envoyé, ma yuuxu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi après ci laa gisee Aada naka te moom mu ngi doon wax ak sama cousine bi ne ko: "Gisal Olivia li mu ma def." Mu ne ko: "Lan la la def?" Mu ne ko: "Olivia mi nga xam ne damaa amoon problème ak sama jabar, ma nekkoon këram, muy ñëw di ma arrangé, nakate moom arrangé wul, day yàq. Nakate moom moo daan tëdd ak sama jabar." Nakate après ci li ma tegee dil daal di ne tubaab bi na ma wax man ma ñëw. Ci laa ñëwee, ma nekk foofu di dund loo xam ne mënuma ko wax kenn. Ma noppee jàpp sama ñàmb. Sama jabar chaque jour bu xëyee daf may provoqué. Ma ne garaawul, naa ko bàyyi mu sedd. Comme sama yaay nee na ma même bu lay tooñ bàyyi ko. Léegi jabar ji ne ko damay am fu may voyager, mais damay am 5 jours damay ñëw. Ah, ne ko waa dama. Mu dem, naka te moom xarit bi ñoo teg dil pour génn beneen réew pour defee fa seeni ñaawteef. Bi loolu amee, mu ñëw, jabar ji ñëw, mu gis moom jabar ji changement bi mu am, mu bàyyi ba jabar ji di nelaw, mu jël téléphone am vérifier, ki la gisee vidéo yeeg yëpp yi mu doon def ak jabar ji. Ci la fekk jabar ji ci lal bi ñuy discuter, après ci la ko jamee noonu.
Ci la ko jamee. Ba mu ko jamee ba pare, dafa dem police bu Rouen daal di déclarer boppam.
Waaw, daf ko jam ba pare photo ko.
Ndax journal bi tamit, xaaral ma xool photo journal bi, daa mel ne jëloon naa photo journal bi.
Waaw, moom moo dem police kay, moom moo dem police déclaré war ne rey naa sama jabar.
Ok, léegi moom fan la xamante ak Olivia ba invité ko ci kër gi ci mariage bi? Nan la affaire yi demee ba mu koy suufu noonu di def lu bon ak jabaram?
Dakar fii la ñu xamante.
Ah, Dakar la ñu xamante.
Wal fii nawetaan si kam mbaaw.
Waaw.
Olivia mos na ñëw kër ga, moom bi ma wooyee woo ma téléphone benn jour passe ma. Munu ma: "Xam nga kii?" Ma ko: "Non, non." Munu ma: "Da ngay dafa yàgg, da nga ko fàtte, kii ñëwoon na kër ga." Ma ne ko: "Ah, kon dëgg la." Léegi bi mu takkee jabar, mu invité ko mu ñëw ci këram, mu présenté ko jabar ji, yaatal ko buntu yëpp, mu am fa une semaine. Bi mu amee une semaine, ma woo ko moom ci boppam, man ko: "Diw." Munu ma naa. Ma ne ko: "Sa xarit bi lan moo ko indi? Du mariage bi jeex na, munu ñibbi." Munu ma: "Yow Awa, dangaa doy waar rek, kii sama nit la, kii moom du genre yow." Nga ne ko: "Ah, yow dangaa wóolu nit de, jamono bi ñu toll bul wóolu kenn." Munu ma: "Noonu, kii sama gaañ la, sama xarit la, kii bokkul ak yooyu." Lii ci la lii amee. Man xarit bi Yàlla def na musuma am numéro, parce que man dama mel ni koo dute ne du nit ku normal, du nit ku normal. Man xaritam yu bëri ñi ma woo tey ñëpp yor naa seen numéro, jàmm laa sekk ñu, mais kii moom Yàlla def na man musuma am numéro. Olivia mi xaw ma Olivia la, xaw ma waay, waaye tooñ na sama yaay, tooñ na sama famille ñoom yaay, te lii billaay wallaay taala ba may dee duñ ko ko baal. Rongoñ bu mu génn sama yaay, Yàlla na ko àq boobu toog ba may sàng suuf.
Léegi sa waa famille nunu jàngatee situation bi?
Ñu jàngatee situation bi, koo xam ne jooytu sama yaay ngi nii dafa feebar, sama yaay wérut, nëbb nañ ba sonn, mais fii mënoo nëbb dara, fii mënoo nëbb dara. Bi mu ko yëgee dañ koo nëbb ba sonn, mais mënuñu ko nëbb. Lu mu yàgg-yàgg da koy xam, te bu ko xamee ci àll bi ci la mën, ci lay gën a garaaw, mu rey bopp. Mag la, wéru. Sama papa ngi ne mënu dara, sama papa dafa feebar, borom tension la, wéru. Aada moo nekkoon suñu soutien famille. Lu mu bon bon, lu mu am mu ngi ko doon bokk ak sama yaay. Lu mu am ba Tabaski bi passé jóneen mënul, waaye boobu takkagul jabar, dajale na yónnee ñu ñu jënd xar di sutura Yàlla. Olivia jógee ca xaj, kenn xamul fan la jóge, kenn xamul raas ban la bokk, dem dugg suñu famille, yàq ko nii suñu kër ba ko Interrogé woon micro fii suñu koñ, ñu ne la aada mënu rey ginaar bay rey nit. Lii du neen, lii kenn xamul lii lan la, kenn xamul koo xam ne reyante dugg ci gaal yi, reyante ba dugg biir Europe. Ah, tubaab yóbbu ko, nit ku ñuul yóbbu ko, moo ko jaayante ba dugg France ngir lan? Xool yaay mi muy jaayee ci arrêt bi, mu ne sama yaay aw man sama yóbbee sama yaay màkk tabaxul ko kër rek, man suma dee tàlli naa. Intention boobu rek lañ daan waxtaan maak moom. Li des mu yóbbu la, jeex na. Olivia dugg ci diggante bi ne déet, doo fi tekkee, doo fi amee. Ban réew la ñu nekk? Ndax lan? Dërëmu àdduna da ko jar, da ko jar. Ngay ànd ak nit, wóolu ko, am ci moom confiance, mu dem di la suuf. Ah, lii ban nit ngay wóolu? Yow ki nga bokkal sax doo ko wóolooti, doo ko wóolooti. Lii mooy lan?
Gis ngeen Moodu Moodu yi li ñu dund bitim réew. Da ngay am sa xarit, jabaru jàmmoor, mu takk ko ci lislaam, nga dem di ko tëdde, di ko tëdde ba mu xam.
Aada benn jour maa ngi moom ak Yàlla, billaay wallaay taala, Yàlla bu ma yeewu suba ñuy waxtaan, ma ne ko aada, man ma naa, ma ne ko yow kii da nga dugg ci moom dellu wala? Mu ne ma barke Seydina Mohamed, awa sama jabar dama koo bëgg. Mu ne ma kii damaa am cofeel ci moom, nga kii dafa am yéene ci man, dafa baax ci man, dafa ma bëgg, aar ma, yërëm ma. Ah, ba problème yi am, mu ne ma lii def def la, sama jabar melu nii. Awa yow daan nga waxtaan ak moom, mosoo toog chaque jour te woowu la, musul munul toog benn fante estaté la. Ba mu jubee dama koy tooñ na ko yow ni nga jógee, sama xarit baa ngi nii, du ma bàyyi ma fan, lépp fii la ko fekk. Lii ñaaw na, ñaaw na trop. Awa mu wax.
Allo Adamo, ça va?
Waaw, ko kan la?
Man la Awa Dramé.
Waaw Awa, nu mu demee?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Aada moom.
Waaw.
Ñun dañ ko xam. Ñun 2006 lañ fi tuxu si, ñu xam ko. Yaayam nekk nit ku baax, papaam nekk nit ku baax, mu bokk ci famille bu baax. Melentaan sax mënu koo rey, surtout maa nit. Xaritam bi nekk warkat, xaritam bi nekk jaam. Man dama ne woon damay dem ba kër xaritam bi jàmm gën fi mu dëkk, ma dem willi pande ko foofu.
Waaw, mais dinañ tasaare affaire yi, mais moom fan la Adama Kundul moom mi ngi dëkkee Kër Mbay Fall. Léegi xaritam yi di Olivia moom moo dëkkee si Kambaaw.
Foofu la dëkkee.
Léegi waa si Kambaaw dama wan ngeen photo bi, ñoom ñu gis ko.
Am na benn année boobu aada duggagul Europe sax, aada indi na ko ba kër ga.
Kii mooy Olivia.
Moom la.
Non, dama leen koy wan.
Jaxaseeg jabar bi si suuf.
Photo bu leer laa leen ko bëgg a wan de.
Moom la. Waa jooju moo def jëf ju ñaaw ji.
Photo bi leerul nag, ni muy affiché nii leerul de, nu mu demee noonu bàyyi.
Photo bu leer nañ. Photo Olivia.
Non, leer na de, leer na. Man ni ma koy affiché moo normalul si écran bi.
Waaw.
Mooy fulu.
Lii moo am, lii moo am. Lii
Ok, léegi gars yi dama leen koy wan normal pour ngeen gis ko, ngeen xàmmee Olivia. Léegi situation bi nan ngeen koy tuddee foofu, Rouen?
Moom la.
Olivia ngi nii gars yi.
Aada ku nu nekk nit ku baax. Ba mu takkee jabaram ji, ba mu takkee jabaram ji.
Kii mooy Olivia, jabaru jàmmoor la nekkal nii ci kaw lal bi, gis ngeen ko, xàmmee leen ko. Si Kambaaw la dëkk Olivia. Njaago la nag, njaago. Jabaru jàmmoor la nekkal nii ci kaw lal bi. Léegi kii nii moo nekkoon jabara Adama Kundul. Adama Kundul ba mu yëgee ne ñoom ñaar dañoo seq lu bon, ci leen xulloo ñoom ñaar, mu daat koy jam mu dee. Démb ba mu ko jamee nag mu dem kaso, mu ne leen maa ko rey. Ci la reyee jabaram, mu nekk jëf ju ñaaw. Léegi nag xàmmee leen defe yaa bi, kii mooy Olivia, moo dëkk si Kambaaw. Kii moo dëkk si Kambaaw, kii mooy Olivia, jabaru jàmmoor la nekkal nii. Jabaru jàmmoor, gis ngeen ko, jabaru jàmmoor la nekkal. Léegi continuer. Allo.
Njaago la. Ah, nekk nit ku baax.
Continuer.
Aada nekk nit ku baax.
Waaw.
Nekkee góor bi bés bu ci jëlee doom, doom bi nekkee góor wala mu jigéen.
Mais ay casque yi, bu dee da ngeen a sori casque yi, ngeen wax bu baax, dégguñu leen de.
Fii lañ defee tax bi fii Sénégal fii lañ defee tax bi fii def ko fii.
Waaw, bu dee ay casque nga sol, nga jege micro bi. Su fekkee soloo casque, nga dindi ko ndax dégguñu.
Ma ne.
Waaw, léegi mi ngi leer.
Ma ne aada ku nu nekk nit ku baax, keroog ba muy takk jabar daf maa woo ne ma yow laay ñëw paas ma jabaram, ma wax ak jabar bi.
Waaw.
Fii lañ ko takkee, fii lañ ko takkee Kër Mbay Fall.
Kër Mbay Fall ngeen takkee ndaw si.
Ay.
Waaw, soxna si, defaral ñu connexion bi. Allo.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Aada Kundul, Aada Kundul.
Waaw.
Aada Kundul.
Allo, allo.
Fii lañ ko takkee.
Sa connexion baaxul de.
Ñu takk ci jumaa ji, waaw.
Sa micro bi normalul.
Allo.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu yaa ngi dégg, waa ji moo nekk xaj rek, waa ji nekk xaj rek.
Waaw.
Aada Kundul bëgg jabaram, jabaram bëggoon ko. Aada Kundul bëgg jabaram, jabaram bëggoon ko te Yàlla tax. Aada Kundul bëgg ko te Yàlla tax. Baaxul kay. Ah, xaaral ma jox la.
Baaxul, baaxul, li ngeen di def baaxul. Léegi damay woo beneen xarit bi, moo ngi tudd Patricia. Moom bu Adama daan am problème da ko daan woo. Léegi ab mu dex ay kiyam, ndax ñële li ñuy wax moom dara leeru ci. Allo.
Allo, allo, oui.
Olivia, ñoo ngi lay daw dégg ma. Olivia, Patricia, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu gisoon ne yow Adama Kundul sa xarit la woon, sa doomu nday la, lu mu daan am dala ka daan wax. Nga expliqué gars yi tuuti ndax ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, Ada moom, man daal damaa am nakar boo xamante ne yaakaar naa journée bi yëpp dama ko jooyee ba mun instant bi mooy loolu sax mënatuma jooy. Jommi laa def. Problème bi mooy lan? Problème bi, Ada bu mu amee problème ak jabaram, ça fait un mois. Far mu ne ma woo ma, mu ne ma: "Patricia, bugguma sama yaay yëg ko parce que man sama yaay dafa feebar." Ma ne ko dëgg la, tey awo sama seexam la, jumelle am, su ma ko waxee dina wax sama yaay. Ma ne ko dëgg la, ma déglu ko. Mu ne ma dama jote ak sama jabar. Ma ne ko sa jabar? Waaw. Ma ne ko nu mu tudd? Mu ne ma Amélie Amar. Ma ne ko Amélie Amar. Ma ne ko waa, ça fait l'occasion, man maa ngi tim sama pétable, man damay seet, mais sauf ku ma jege dëggantaan moo xam damay seet, parce que du may nangu di seet. Léegi nag ma daal di koy seetal, di koy wax, may jóg di jóg di jóg. Man ah, lii yéeme na de, lii su nekkul ku la jege kon di neex na ko xamante ne tamit wax wala sa nijaay wala sa xarit yooyu. Ñu dawal di dem. Adama day wax ba muy jooy ngir ndaw si. Xam nga rek ñun joolaay jooy yooyu ay gaaf la si ñun. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi nag may jóg chaque jour, un mois yoo xamante ne Adamo damay jël pétaaw di seetal Adama. Dem naa sax damay wax loo xamante du koy du dugal ci boppam, ma daal jël sama numéro seetkat transféré pour muy wax ak moom. Du coup barka démb mu woo ma, mu ne ma: "Ah, man sama jabar daf may yónni audio mel ni ku may kokkali. Instant bi jël na bagage am, mu ne day dem si yaayam." Ndekete barka démb boobu si ku góor ki la dem. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu ñëwaata ba barka démb, barki démb encore mu ñëw changé yére, mu dem ba démb la door a ñëw. Démb mu may woo ay di kii ni yooyu 17 heures yooyu, mu ne: "Patricia, doo ma seetal?" Man ko: "Aada, yoo xam nga man du may nelaw guddi. Léegi bàyyi ma nelaw, su ma yeewoo ma woo la." Far ma yeewu 23 heures, ma daal di taal sama connexion. Bu ma taalee maa ngi gis 23 appel. Mais kat comme sama doom maa bàyyi fii nii may tëdd muy seetaan mi ma ñëw, ma ko ok, ah, yaa ngi fi, yaa ngi fi. Mu ne ma wax, ma toog di waxtaan la ak sama far ma fàtte ma am sama benn xarit bu ñu ramassé woon police bu Sali. Ma daal di dem foofu. Ma ñëwee ma toog noonu mel sama fit bi di dem. Ma ne sama taximan, ma ne ko: "Ah Moussa, lii luy xeeñ di baaxul de." Mu ne: "Pati ay tuddal Yàlla." Ma ne ko déedéet, comme man maa amee nit koo xamante ne man munuma triste ni man dama bëgg ambiance, daa def samay sinap. Fu may defee sinap, aw kundul woo ma: "Patricia." Ma ne ko naan man ma mu ne ko sa frère bi rey na sa jabar. Ma ne ko ban frère? Damaa tiit pour ma man sama mag bu ma bokkande ak baay bu nekk Maroc.
Mu ne ma sa xarit, sa doomu ndey rey na jabaram Aada. Adama, lu ma yéeg man, sama papa bu mu gaañoo sax, bu mu gaañu, man réaction boobu mu maa ngi koy door a am, sama tànk yi dam. Ma ne ko Aada, ma ne ko Aada woo na ma. Ma après ma coupé, daal di coupé awa fa, taal télé bi, fay télé bi, fay uffeur bu ma doon animé. Ma dugg sama WhatsApp, ma gis mu may transféré 27 ay vidéo yu salte yoo xamante ne Adama mënuma la ko expliquer.
Waaye tamit buñ mënee jot ay mbokk Émilie foofee ci li nga xam ne mooy France, ñu déggante ak ñoom comme topp kaa la. Mais tamit buñ mënee jot Olivier tamit wala ay mbokk Olivier, ñu indi ay leeral, ndax Olivier sénégalais la, Adama Koundoul tamit sénégalais, te kenn ñaanul sa morom doomu aadama ñu koy teg yenn métti wala tamit loo xam ne rek du des nay nekk loo xam ne du neex benn yoon ci xol, ndax Adama mu ngi foofu fi nga xam ne mooy France te jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Léegi nag dinañ ubbi ab enquête comme ni ñëpp di ubbee enquête, comme topp kaa lañ wax rek, xam mbir mi nan la ak naka la. Te fu mu ne nii dinañ uti ay information yu leer naa ñu indi leen ko. Ami internet, di leen jox dox daje rek ba beneen yoon fii seen topp kaa. Comme ni ma leen ko waxee rek, dinañ topp kaa bi ba mu leer, ñu indi leen ko incha Allah. Jërë ngeen jëf.